Buntu boo xamante ne daanaka cour des grands, yaa ngi cour des grands, waaye nag bii dafa nekk combat spécial. Loo ma ciy wax?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Waaw, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant bu baax a baax waa Diofior, waa arrondissement Fimela, waa région de Fatick, waa Tay Shinger, di ko jiital Eumeu Sène, waa Pikine.
Aca, tout droit, Mame Fadé.
Ñu leen di siyaare bu baax a baax a baax.
Delloo ziar.
Waa, di siyaare bu baax a baax waa Grand Yoff, fu ma bàyyeekoo ñëw fii Diofior.
Non, dara xew.
Siyaare bu baax a baax waa
préparer a me njofa rek. I.
Fàttewuñu
I ngar meeke Diofior open press fe.
Luxum képp kuy
Je pense que c'est la première fois Diofior o kiin a fi'a open press meeke. I nga 100% Diofior nama demo'ooru neen.
Siyaare bu baax a baax. Di rafetlu
bes fe xaƴa a miñe waaj ande depuis.
Tey sama xol daa sedd, ndaxte ancien gloire yi région de Fatick yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndaxte defaluma leen dara ba ñuy bàyyi seen yite yëpp ñëw teewal ma. Yaakaar naa sama jéem bu xeebu bi jaruma ko quoi, billaahi. Mais ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Waa 100% Diofior, i njege ndabid den, in way ngidma den a paax a paax bo a paam Roog. Ñu ngi sant Aziz Ndiaye, moom ak Yann Bass, ndaxte itamit daanaka journée bi ñoo ko financé, muy Pape Gueye ak Habib Bass ak Aziz Ndiaye ak Yann Bass ñoo financé journée bi pour mu am, ndaxte Doudou Sané toog na lu yàgg mënul def open press. Waa, di sant staffu Doudou Sané bi, di ko jaarale si sama nijaay Adama Niane. Di sant bu baax a baax ñoom Habib Bass, ñoom Lamine Thiam, ñoom Tonton Ibo, bàyyi ñu benn yoon. Saliou Sène, président fans club Doudou Sané, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndaxte mobilisation bi yëpp bàyyi nañ seen yite yi ñëw teew. Waa Seras, ñoom Senghouta, fàttewuñu leen. Def nañu teew, def nañ lu rafet, mention spéciale. Di sant itamit mooy FC Doudou Sané bu nekk Sine Nguesine. Ay ndaw lañu, ay ndaw yu gëm seen bopp lañu, ndaxte chaque jour bu ñu amee combat dañuy bàyyi seen yëpp ñëw fekkee ñu, ñëw fekk ñu Dakar. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Waa Faoye, fans club bu nekk Faoye, association boobu ASF, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndaxte itamit dañ maa taxawu, boole ma seen bopp, aw ma seen fay. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax waa Petit Mbao, amuñu seen fay, amuñu seen fay, ndaxte itamit taxawu nañu. Waa, di sant waa Mbane, waa Mbelakadiaw, waa Fatick, waa Foundiougne, waa Log, waa muy Thiaré, muy Mbassis, muy Sum Log, dëkk yooyu yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndaxte gis nañ leen fii. Gis nañ fi itamit waa Fimela, waa Campement Ndangaan, waa Palmarin, waa Mar.
Ku lim juum.
Waa Mar Lodj. Non, ñooñu foog ñu lim leen, ndaxte dañoo teew. Xam nga tey àdduna ñi nga gis sa xol day neex, ñu bàyyee ko seen dëkk ñëw teewal la, dañuy jël suñu temps sant leen. Waaw, di sant bu baax a baax waa Ñaaxar, ndaxte teew nañ fi. Waa Jilaas, fàttewuñu leen, teew ngeen fi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, di sant bu baax a baax waa Joal, ndaxte gis nañ leen fii si public bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, kontaan nañ si yéen. Waaw, di sant bu baax a baax waa Ñojoor, sama tooma fa la nekk. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax, fulla bi, jàmbaar bi, nekk gaynde bi, aca ñu ngi koy kontaane bu baax a baax. Waaw, di sant waa Simal, gis nañ leen fii, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Waa Djilor, bàyyi ñu leen. Waa Ismaïla Ndiaye, ñu ngi koy sant bu baax a baax, gis nañ ko fi. Gis nañ fi ñoom Baba Dione, ñoom Momar Dione, ñoom Omar Dione, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Président Mame Thiam, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Monument Diofior moom kenn jaru ko sant, ndaxte tout le temps mu ngi ci ñun, kooku moom duñ ko sant.
Mais Doudou, Doudou, waxal ci combat bi. Combat bi looy wax waa Diofior?
Waly Ndaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax depuis. Waaw, Karim Sène, fàttewuñ ko, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Bilaay walaay, kooku moom daa bokk si ñun. Waaw, di sant monsieur le maire de Diofior. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndaxte mënuñ kaa sant, ndaxte mbooloo bi Diofior la bàyyee ko ñëw fekk suñu Dakar, mais ñu ngi koy sant bu baax a baax. Prestige Sukay, waaw, da ciy jàpp bu baax a baax. Waaw, waa Castor, gis nañ leen fii. Waa Ngoundiane, sama dëkk, waaw, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Waaw, amuñ seen fay.
Waaw Doudou, posal foofu balaa ngay ñëw ci sant. Xam naa ne di nga sant fii ba suba, mais dañuy ñëw ci combat bi.
Non, liste bi tàmbaleegul sax.
Waaw, dañuy ñëw ci combat bi. Nga am combat, am client, mais laataa ngay ñëw ci sa adversaire aussi, Doudou, ginnaaw ba ñu jàppee combat bi, Préparation, entraînement ci côté écurie Tay Shinger, nan nga doon waajalee say combat?
Samay combat comme d'habitude rek, ndaxte bii moo gën a métti préparé, ndaxte dañoo bàyyi suñu lépp, mënuñoo toog Diofior. Chaque week-end la ñu mën a dugg ci village, ndaxte xam nga village nu mu neexee, ñu bàyyi lépp, aju lelu di entraîner, di liggéey. Léegi di sant waa Kamba fi may doon liggéeyee, ñoom Père Ngouba, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Waa Excaf Diallo Bodi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndaxte dañoo daj lu métti. Waa Tay Shinger, Eumeu Sène di bàyyi itam di ma dugal si otom, ñuy dem diin ya. Waaw, kuy jóge fii ba côté Kayar di dem ay diin, xam nga financement moo koy def. Doon liggéey ñoom Père Ngouba, sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla nag mu dóor Franc mu daanu kese. Waaw, waa dëkk bi nag ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax.
Mais Doudou, boo ñëwee ci séance d'entraînement bi, dañuy jékki-jékki nga def soit séance, ñetti séance wala ñaar wala ak combat bi, nan nga gisee ak ñaata séance nga doon def?
Non, début bi trois séances laa doon job. Damay job 4 heures du matin, ñëw si 8 heures, nekkaat ci 10 heures, ñu demaat salle ba ay 1 heure. Bu ñu ñëw si waatee ngoon maa bi la ñuy dem écurie, ñoom daje gars yi dofi Tay Shinger, ñoom Ratel, ñoom John Cena, ñoom Batista, ñoom Pikine Dakar. Waaw, TikTok bi, sama fans yi nekk si TikTok bi, ndaxte foofu moom mënu fa fee ñàkk a débattre, ndaxte TikTok bi gars yi dañoo sonn di saagante, di def lu nekk, ñuy répondre, ndaxte Doudou Sané talul TikTokeur muy wax di may di wax lu ñaaw di jëmale si man, mais ñoom ñooy défendre. Di sant ñoom Asano, gars yooyu yëpp, waa TikTokeur yi yëpp ñuy bëgg Doudou Sané, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndaxte gis naa ne jaay nañ combat bi, def nañ li leen war, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Presse bi amuñu seen fay, def ngeen lu nice. Waaw, Pikine Dakar, lu leer nga def. Waaw, aca ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax, jaajëf.
Mais Doudou, boo ñëwee ba tey ci wàccaayu combat bi aussi, sa adversaire nga am client, dégg nga lu muy wax, mu ne yow daa xam say sarax te lii defu ko combat, lan ngay wax ci côté boobu?
Waaw, daa xam samay sarax, lii defu ko combat. Man Doudou Sané entraînement laa gëm, doole kam jeg doole, billahi wallahi kaaga gimum, billahi entraîner bo jeg doole gar geno ke yoqna staff fe fu we ndena ciñale fo saate fe den yoqu den, yaam jegaam doole. A refanga fi soom na ci'tan, barke Serigne Fallou kam ɓiidan ba o leŋ a diid teen. A refanga fi fe soom na, fi soom na ci'tan, billahi wallahi xana gat, billahi.
Doudou, keroog ñu gisoon seen jàkkaarloo bi aussi, nga jékki-jékki ba say ba sànni portable bi. Ah Doudou, seen jàkkaarloo bi keroog ñu jékki nga jékki Mbayang di woy, nga jékki-jékki sànni portable bi, gars yi di naan Doudou sànniwul portable.
Non, kaaga ka ref ka andoona yee loolu daa nekk loo xamante ne suñu yaram la. Waaw, Mbayang Loum fu mu ñuy fekk yëngal ñu. Moom woyam daf may touché trop. Di ziare ñoom Mbaye, ñoom kii Ndeye Fatou, ñoom Faya Mbodj, ñooñu yëpp billahi dañuy kontaan si ñoom bu ñu leen gisee. Moo tax open, moo tax face à face bu amee ñu gis gars yi di woy mi, ñoom bu ñu yëkkatee rek par force suñu yaram day tàng. Waaw.
Gars yi naan Doudou Sané day xeex, gars yi naan ne Doudou Sané du xeex, lan ngay xaar ci combat bi ak lan ngeen ñuy wax?
Waaw, surprise lay doon, ndaxte combat bi bëre nañu bërewaat. Instant yi xeex moo des, dañu war a xeex raak jàkkaarloo, jàkkaarloo, jëflante lu métti. Combat bi loolu la laaj. Waaw, ñun ragaluñu loolu. Waaw, ay der lañu, duñu ragal aba arrière quoi. Mbayang Loum ak Papa Sène def nañu lu rafet, yëkkati enveloppe bu diis jox ma. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndaxte bu ko neexoon du ko def, mais loolu daa mat a wax, ndaxte tamit muy woykat bàyyi lépp, mbër yi bëri nañu. Waaw, mu yëkkati enveloppe ne ma: Doudou Sané, yow lay jàppale, lii amoo fayam. Billaahi, jox ma xaalis bu bëri, ñu ngidman a paax a paax.
Doudou, balaa ngay ñëw ci tàggatoo aussi ci côté supporter yi aussi, ndax Doudou di nga ñu assurer 10 wala 20 wala 15, ndaxte aussi mbooloo mooy doole.
Waaye bis yi bàyyi naa Omar Badiane na jël bis, Baba Dione na jël bis, monsieur le maire de Diofior soxla nañ bis, Yane Ba soxla nañ bis, waaw, Mamadou Dione soxla nañ bis, Ibrahima Diogo da ciy jàpp, soxla nañ bis, Karim Sène soxla nañ bis. Waa FC Doudou Sané seen bis taxaw na, ñoom pare nañu. Waaw, waa dëkk bi ñoo ci war a jàpp. Waaw, Babacar Bass soxla nañ bis, na ngeen jàpp. Waaw, i mbuga nu ndamta in ino xaye i mbaagate ɓisa in fen à part public ne nuun weeke Dibakor, i mbuga teen a bis, i mbaase nuun. Wax dëgg ne Yàlla ka nu ndama teen, billahi wallahi, i soxla a teen a bis. Waa garage mécanicien Liberté 6, Auto le mi ni mo rafda den na dépanner axam. Garage Mbaye Joal, i njege ndabidum, njege rabid, den na dépanner a. Waaw, i content na took den a paax a paax a paax a paax. Ndaw, Waly Ndaw depuis Bambilor. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, lépp lu mu bëgg suñ Borom defal ko ko ba mu kawe njortam, ndax day tamit daa yëkkati enveloppe bu diis jox ñu pour ñu préparer.
Waa Doudou, loo yóbbante Serigne Ndiaye?
Moom na ñëw dëggal boppam. Nee naa ko bëre bi du bëre yi ñu daan bëre. Xale bi màgg na, am na doole, gën naa matir si xel. Moom instant yi lu mu yaakaar mooy merloo Doudou Sané, loolu passé na, loolu histoire bu yàgg la. Mais tey dañuy jàkkaarloo raag def lu métti. Billahi, suñu Borom may ñu ndam. Waaw, di sant bu baax a baax mbëri, sama mbokk mbëri yi fi teew. Waaw, mënu ma leen lim, ñoom Babou Soudiane, ñoom Boros, ñoom Thieb Joal, ñoom Doudou Sané Boyar, ñoom Double Moteur, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ñoom Khadafi, Ousmane Dia, Oussou Diaré, ñu ngi sant ñëpp. Ndaxte waa Niakhar ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndaxte taxawu nañu quoi. Bilaay, waa Diofior moom mbëri du ma leen sant, ñoom Babou Sarr, mbëri du ma leen sant. Waaw, ndaxte lu leen war la ñu def, ndaxte nit ki bu defee lu la war, loolu nga war a def, ndaxte suñu biir la. Kon ñooñu du ma leen sant, def nañ lu leen war ci man, taxaw nañu carrément.
Ndax pare nga combat bi, bu demee à mesure dañ ko mën a tenir?
Waaye combat bi dama bëgg ñu raag ba combat bi jeex. Waaw, man ñaan naa ko benn rek, mun naa dem ba may ko mu dóor. Ma ñaan ko benn, bu ma mayee, bu ma laalee benn rek dina jeex. Benn rek laay laal. Waaw, billahi.
Waaca cant ak ngërëm lay na seeri anene aussi.
Waaw, i ngar i ngidim a Tay Shinger, Eumeu Sène, aca 100% Diofior, ASC ke ne na saate fe fop, in way ngidma den, a ngida took in staff fe mi, i ɓeera teen, in way ngidma den a paax a paax. Wa i ngidma a paax a paax itamit wa Singuesine, wa Thiadiaye a ndama teen, Ibou Diop, in way ngidma den a paax a paax. Te re Mame Marème Babou, in way ngidmam, oxey dama teen tigi tigi. Mamadou Dione, la famille Dione tout, in way ngidma den a paax a paax. In way ngidma Souley Bass, a dama teen tigi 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 toko Souley, in way ngidmam a paax a paax. Wa i ngidma a paax a paax El Hadj Sène, Sessène, in way ngidmam a paax a paax depuis HLM. I ngidma itamit Mbaye depuis HLM, Mbaye Diouf depuis HLM, in way ngidmam a paax. Wa i ngidma Issa Diouf in den fop, in way ngidma den a paax a paax, marché HLM. I mbaase den, Ibou Diouf in fop, in way ngidma den. Waaw, wa Seras, i ngidma den a paax a paax. Aliou in, Cheikh Ndeye, képp oxa na bega Doudou Sané rek, in way ngidmang a paax a paax. Waaw, i ngidma a paax a paax Fulgence,